Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
MDT di mouvement boo xamante ni dafa jug rek ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di doomu Thiaroye yi, ndax développement moo ko tax a jóg, waaye tamit dooleel bu baax ñiti jigéen ñi. Looloo tax ci turu boobule mouvement ay jigéen daal di def li nga xam ne moo di kuréel mu jëm ci li nga xam ne moo di transformation lu jëm ci wàllum céréale, lu ci mel ni cere, sànqal, araw. Ci noonu rek ki nga xam ni sax moo leen jiite di ci àddu.
D'accord, dañoo créé woon benn association. Association bi ñu créé woon nag moo ñu dajale ñu jigéen ñi, parce que dañoo jàng, commencé woon ci jàng alphabétisation. Donc loola la ñu commencé ci tontine yu ndaw yi. Ci loolu nag la ñu am idée, ñu ne pourquoi pas pour ñu def dara pour Thiaroye. Loolu nag lañ tàmbalee jigéen ñi waxtaan, ñu ne ah, comme unité transformation amu fi, donc nañu jéem a créer pour def benn unité de transformation pour produits locaux yi. Waaw, dañu ko def pour jigéen ñi am activité, kenn ku nekk mën a yëngu ci dara, parce que dañ daan toog rek. Donc dañoo bëgg Thiaroye développé jëm ci kanam.
Mu nekk ab kuréel boo xamante ni li muy dajale rek ci ay jigéen, lim bi daanaka mat na li nga xam ne moo di 200, te li ko gën a tax a jóg rek mooy jigéen bu ne daal di am ci loo jàpp.
Ah, lim bi moo ëpp na 100, wax dëgg Yàlla, mën nañ 150 personnes daanaka.
Waaw, parce que ñun ay jigéen lañu te liggéey rek la ñu xam, moom lañ bëgg. Man mi nga gis, soo gisee ma tardé nii, ci terrain bi laa jógee, prestataire Senelec laa. Mënoon naa ni sama liggéey rek laay topp, mais jigéen dafa war a am lu muy def, am ci li muy yëngatu, ba nga xamante ni nii lu mu bëgg a mën a jàppale rek njabootam mën ko jàppale. Parce que jamono neexul, góor mënul lépp. Ñun dañu am kii intention boo xamante ñun bëgguñu jigéen bu toog. Suñu sañoon jigéen ñi, donte ay yaay lañ ci kër gi, mais dañuy yëngatu ci dara. Mais loolu moo ñu poussé ba ñu génn pour mën a bokk ci liggéey bi daal.
Ci ñu lu jëm ci wàllum lu ñuy liggéey, mu jëm ci wàllum cere, sànqal, sunguf ak araw ak yu ni mel, njiit mi daal na ci dellu si waat ci li nga xam ne moo ni seenub liggéey.
D'accord, dinañ defar cere, dinañ defar araw, nañ defar caagri, nañ defar sànqal, nañ defar farine fortifiée pour les enfants, nañ defar ngurbaan aussi. Yooyu yëpp dañ koy defar. Lépp loo xam daal mil bi da koy produire rek, ñun dañ koy defar. Dinañ defar aussi dugub, nañ defar aussi cere ñebbe ak caagri ñebbe.
Liggéey bu nekk du ñàkk li nga xam ne moo di jafe-jafe. Waa mouvement MDT dooleel jigéen di dellu si ci jafe-jafe yi nga xam ni jamono ji yu ngi koy dund, lu ci mel ni ñàkkum espace. Waaye tamit beneen jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund mu di ñàkkum financement bi nga xam ni rek mun na jëmale seenub liggéey kanam.
Waaw, am nañ ay activités yeneen bu dul céréale bi, mais comme le local bi dafa xat, moo tax ñu accentué wu rek ci céréale bi, parce que dafa am produit yoo xam ne aussi àndul ak beneen kii bi. Donc ñu ngi wax rek ku ñu mën a aussi jàppale ci loolu mu jàppale, parce que local bi fi ngeen ñu fekk nii, xam ngeen ne dafa xat. Benn jafe-jafe yi mooy financement, parce que loolu bëgg naa bàyyi ñeneen ñi wax ko, mais comme maay présidente bi, foog ma sànni ci tuuti, ñeneen ñi jël ko. Problème financement aussi, buñ ko mënee am ñu jàppale ñu, parce que jigéen ñi mun ñu dem sans am yenn moyens.
Mu nekk mouvement boo xamante ni jigéen bu ne mën nga cee gis sa bopp, ndax képp koo xamante ni pare nga ngir dugg ci boobule mouvement, waaye tamit am ci loo jàpp rek, mën nga leen seeti.
Liggéey bi, jigéen dafa war a am ci lu muy yëngatu. Fépp fu mu nekk rek war na mën a génn di def dara pour mën ci gis boppam, ndax jamono neexul daal. Góor kenn, góor ñi fi mu ne jamono bi metti na metti boo xam ne boo leen bëggee sëf lépp rek day metti. Mais su fekkee dangaa dem uti, moom mu ñëw uti, ngeen boole rek dina yomb daal. Waaw, ñun loolu rek lañ gis. Ñun bëgguñu benn jigéen buy toog daal. Jigéen fu mu nekk rek dafa war a liggéey, donte day dem ca marché bi di jaay di indi sax, dafa war a liggéey. Waaw, loolu rek la ñu gis ñun.
Waaw, daf ñu ñuy contacter rek, ñëw envers nous pour defee nañ ko mën a boole ci yëf, incha Allah.
MDT ñu sos ko ci atum 2018, mu nekk ab mouvement boo xamante ni dafa nekk fii ci diwaanu Thiaroye Gare, waaye aussi li ko gën a tax a jóg mooy jàppale ñi nga xam ne ñoo di jigéenu Thiaroye Gare, ñu am ci lu ñu yëngatu, bañ a yaafuus, waaye tamit ñu am loo xamante ni dañ koy yóbbu seenub kër yi, Donte sax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, mu di ñàkkum espace ak ñàkkum financement, yooyu la jigéen ñi nga booloo doon benn ngir seenub liggéey mën a jëm ca kanam.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.